Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Drapeau pël bu rafet, ndeysaan, jigéen ju mën góor. Nee naa leen kooku moo tax jooytuñu Aline Sitoé Diatta ci réew mi. Liggéey la xam ak daan doole, ndeysaan. Moom pël bu rafet boolewul dara ki wax. Nee naa la boo nekkee ci réew da ngay jëmbat fulla ak fayda, wañ a dugg ci ay détails. Ndeysaan, tey moom la Mass tuddee li nga xamante ne mooy drapeau bi, borom Jolof Events. Te nee naa leen bis bu spécial la, bis bu rëy, bis bu rëy la tey. Kaana.
Waaw.
Ba am nga jàmm? Am lu xew. Aja Kaana, Kaana Vito ngi noonu ak ki nga xamante ni mooy Lo Karim. Mu nekk drapeau pël bu rafet, ndeysaan, Jolof Events ñoo ci woon tey.
Ah waaw, Khalil, nuyu naa la, di nuyu sa mbokk internet yi.
Ndeysaan.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, tey di première journée masse boo xam ne suñu naataango la, fii la doon taxaw ak ñun.
Ndeysaan.
Yàlla def tey mu tëgg première journée drapeau pël bu rafet ah.
Waaw.
Ci diggante Vito moo ñu woon ginnaaw.
Ak Lo Karim.
Waaw, ak Lo Karim ah, moom la ñu jàkkaar lool. Vito moo ngemboo ngemb lu weex la, am morceau bu vert bi. Lo Karim moom la ñu jàkkaar lool, moo xaw a ëpp laf noonu. Waaye bu dee ci taxawaay daanaka mën nga ne ñoo tolloo. Lo Karim.
Mais Lo Karim diis na de.
Waaw, nuru na ko diis.
Diis na.
Mais nag yaram ak diis du benn.
Ok.
Voilà. Mun na moom yaramam quoi.
Waaw.
Mun na moom yaramam. Attention. Vito door na gauche droite.
Gëdd na ko.
Waaw, moo gën a nekk si combat bi nag. Parce que kee dóor yi da koo bett Lo Karim.
Ok.
Na concentré wu.
Ok. Mais Vito nangul taxaw.
Non, waaw, parce que du yoon, parce que kee moo gën a nekk lu daw na song bi baaxul de. Song bi baaxul, Lo Karim dafa diis. Parce que moo gën a yaatu, moo ëpp laf ba pare day dox si kawam. Loolu moo tax du mën a taxaw, il faut muy déplacé wu.
Mais Vito, est-ce que war naa nangu jàppante?
Non, warul gaaw a nangu jàppante.
Jàppal ma jàpp.
Dafa war a xeex ba pare doog a jàpp quoi, mais daw di songu nii rek.
Waaw.
Te dóoru ko ba mu xel mi xaw a jaxasoo, mun na am lu ko bett. Attention, dóorante kaawo mën na am buñ continuer. Attention, dóor na gauche bu dal moom Vito. Vito dóor na Lo Karim.
Waaye bu ñu fàtte ne drapeau pël bu rafet la.
Waaw, munul yomb, munul yomb, munul yomb për ba Albourakh. Attention, Lo Karim, ku yi ngay jël baaxul. Attention, maytul crochet gauche Vito bi. Vito, attention.
Jugaan na.
Dóor mu kaaw, daanu na. Dóor mu daanu. Daanu na. Waaw, Vito daan na ko. Vito daan na ko.
Vito daan na ko.
Est-ce que du ñaari?
Xoolal xoolal ma.
Est-ce que du ñaari jël?
Non.
Dafa mel ni dóor mu daanu am na mu eggale ko tamit. Woy Vito daan na ko, am na ndam, am na ndam.
Kaawa debout la def.
Am na ndam.
Kaawa debout.
Am na ndam.
La ilaha.
Est-ce que bi mu daanoo sax deful quatre appuis? Door na ko coup yi dal.
Vito mi jàmbaar la.
Ah non, jàmbaar la, jàmbaar la.
Vito jàmbaar la.
Lo Karim nekkul si combat bi. Am na lu ko bett Lo Karim mi ngi laaj Lamine Golo lan moo xew.
Moo ngay laaj.
Da ngaa daanu.
Lan moo xew?
Lo Karim daanu nga.
Waaye Vito mi ku mën a jàmbaar la. Ku am résistance yi.
Non, jàmbaar la, jàmbaar la. Entraînement rek moo wóor Khalil. Ndeysaan. Mën nañoo wax ne Vito duma na ko, daan na ko. Lo Karim am na lu ko bett. Lo Karim da ngay dox def écran ci kanamu adversaire bi te xooloo. Lo Karim Vito.
Jinne ja jommal na jinne ja.
Ay Lo Karim def na exploit, jël na drapeau pël bu rafet première édition journée Jolof Events. Maas borom SBT borom Jolof Events moo ñu fi woon mbokk yi. Mi ngi noonu def na jaloore. Mi ngi noonu di wërale sengoor gi géew bi. Ay àndandoom dar ko.
Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bi ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg yàlla day. Ah man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO. Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.